Ya Rasulallah Seyduna.
Ñu ngi fii ci Ndingler bu bokk ci bërëbu Seydina Limaamu Laahi Al Mahdi, ñu ko daan wax Képp Médine. Ñu sanc ko ci atum 1888. Bërëb bu sell bi nag làmboo ay mbóot yu bari.
Tere nan ko mu woote ilallah, di ko xas jébaane ko filla, jéem nanu sax reylu ko walla yaa Rasulallah. Ay Mustafa, xeex nan ko ba génne ko dëkkam, fu mu dem ñu yabal fa ku kay.
Cambérène gu njëkk fii la woon, bàyyi lay tuddee ko Kem Médine. Kem Médine nag mooy maanaam wuutewul ak maanaam Cambérène wuutewul ak Makka ak Medinatul Munawwar. Boo taxoon Seydina Limaamu tudde woon ko Kem Médine. Fii tey ci kaw fii la Cambérène gu njëkk nekkoon en 1887 88 ci la ko bàyyi laay sanc. Bi Yàlla dogalee nag bi mu ko sancee, dëkk si fi ak mag ñi. Booba kër yi wala sax néeg yi bëriwu fi woon, genn kër la woon, ay néeg yi bëriwul woon. Bi mu fi dëkkee ak mag ñi, toog fi ab diir, daan dem di jaabante diggante Yoof ak Cambérène. Comme nin ko xamee, Cambérène fii la nekkoon ci Ndingler ba xëy bés rek Yàlla dogal Seydina Limaamu wax mag ñi ni leen am naa ñaari àndaale yoo xamante ne si bii samay àndandooy démb lañu woon. Yàlla dogal ñu gëm ma, nangu li Yàlla def ci man, ba Yàlla dogal ba ma tëddee ci sama tëraay ba ca Madinatul Munawwar, tëraay boo xamante ni matul 3 fan, ndax boo demee ci rimaax di nga fa fekk li may bëgg a wax. Borom téere bi wax ni yonent bi moo wax ni ana akramu ala rabbi min an yatrukani fil xabri aksara min salasata ayamin. Am yeneen riwaaya yu indi wax ni aksara min yawmayni. Yonent bi wax na ni sama maqaama wala sama dayo ci sama borom ëpp na may génn àddina ci Madinatul Munawwar, ñu dugal ma ci sama bàmmeel ma fay am lu ëpp 2 fan, ñi ni 3 fan. Waaye loo ci mën a dégg rek, Serigne Ablaye Thiaw nee na ba mu jéggee Medina dal na fa Ngor mawlidu Yoof, ba mu feeñee tani maay Mahdiyu biir na ca saw ba. Bi Yàlla dogalee nag bàyyi laay ni bi ma jógee ci sama tëraay booba ba départ ca Medinatu Munawar jëm si soowu jant, Sëriñ Moodu nee na am na ay mag yoo xamante ne si bii bi bàyyi laay di gàddaay di ñëw ànd ak rux yi, am na mag ñu ko gis. Ku mel ni maam Misel Seen gis na ko, ku mel ni Mbay Silla gis na ko, ku mel ni Jibril Gay di bàyyu imaam Moodu Saxir Gay, yal na Yàlla dolli seeni leer, gis na leer gi bi muy départ. Leer googu nag bi muy départ dafa ànd ak jaam Yàlla yi bàyyi lay doon junj ci place bi nga xamante ni mooy Ndingala, muy guy gi fi nekkoon. Dafa daanu en 2011 la daanu ci weeru koor wa. Guy gi bi bàyyi lay di départ ci Madinatul Munawwar mi ngi ànd ak moom. Teen bi itam bi bàyyi lay di départ ci Madinatul Munawwar mi ngi ànd ak moom. Yàlla dogalee nag bi Seydina Limaamu ñëwee ba dal Ngor ak leer ga, am fa lu ëpp 1000 at di wër ci wan xeet la war a feeñ, ba Yàlla dogal mu feeñ ci xeetu lébu. Leer googa nag ak àndandoo yooyu nag bokk na li sababu Ndingala. Seydina Limaamu dafa xëy bés rek ànd ak mag ñi, bi ñu sancee ba toog ba dal, xëy bés ànd ak mag ñi juuru ci suuf. Bi mu juuroo gis guy gi, mag ñi guy gi xëy cëpp lañ ko tudde woon, xëy cëpp, ndax danoo xëy rek gis ko fi. Yàlla dogal Seydina Limaamu dox ba ci guy gi ni mag ñi, fekk mi ngi ànd ak góor gu ñuy wax Cerno Saar, moom lañ ci gën a siiwee. Mu wax ni kat jaam Yàlla bu njëkk baa ngi nii, joxoñ guy gi. Mag ñi daan nañ wax ni guy gi Jële naa ci sama baay Ablaye Fall mu wax ni guy gi dañ ko jox wirda comme ni nga xamante ni si bii noonu la saxaaba yi Seydina Limaamu yi jële wirda. Bàyyi laay ni mag ñi ni maam Cerno Sarr jaam Cerno, mu ni ko laay, mu ni ko jaam Yàlla bu njëkk baa ngi nii, sama àndandooy démb lan ca Màkkatal Mukarram. Delluwaat dox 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 ay jéego, dem ba dox jëm penku bi, sukk ñaari bëtu óomam ci suuf, wàqi wàqi wàqiwaat, ndox mi da tës dal ci ay bëtam. Mu ne bu dakay lay Cerno, jaam Yàlla ba desoon a ngi nii.
Nan la Mustafa moo tax ku nu bëgg itam yow yaa tax.
Ñu bari nag ci askan wi di ñëw fii ci bërëb bi ndax teen bi nga xamante ni moo fi nekk.
Ka sifaawu doomu aadama Yàlla def na ko ci ndox mi, Yàlla defal na ma ko ci ndox mi nga xamante ne si bii mujjug jamono, ñooñ jamono seeni njàqare, seeni tiis, seeni musiba, seeni balaa, seeni feebar, seeni jàngoro, bu Yàlla dogalee ba nga ñëw fi, Yàlla mën na la ko saafaraal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci barke Seydina Limaamu mi bënnoon teen bi ci ndigalu boromam. Yàlla dogalee nag mu def loola ba waxi teen bi dal di tës dal, ndox mi bokk dal di tës dal ci ay bëtam. Mu wax loolu maam Thierno Sarr, mu ne ko waaye Thierno, mu ne ko laay, mu ne ko woote naa ñu bañ ngir sama ñuulaay bi, waaye Yàlla dina rëgët penku bi dóor ko ci saw ba saw dootu nu am fu nu dëkk. Maanaam rëgët penku mooy maanaam Yàlla dina jël la woon ca penku bi indi ko ci saw bi ba waa penku bi dootuñu tal la ca penku, dañuy daw uti saw bi ndax dara dootul am ci penku bi. Lu waay bëgg ci teraanga ak tedd nga faaw nga dem ci saw bi ngir man koo am, bu dul loola doo ca jot. Seen alimaam ni ko Cerno, mu ni ko laay, mu ni ko fii lan may werantee, waaye ku dem yawmal xiyaam di nga xam ni man maay Seyduna Muhammad. Te fekk na loola waxaat na ko Mbay Silla bi mu génnee àddina, waaye wax na ko maam Thierno Sarr bi mu àndeek moom ci ndingli. Mun ko mënee jot tey ci barki Seydina Limaamu la, ndax Yàlla lu mu bind rek bàyyi laay ci gën. Dana naqaree dégg nag ci ku xamul Seydina Limaamu wala ràññee woo ni mooy démb mooy tey, waaye ñun ñu Yàlla dimbali ba nu gëm ko, ndax bàyyi laay kenn mënu ko cerner, mënuñu koo xam. Yàlla Seydina ma ñoon daana wax Yàlla bàyyi laay rek kay bàyyi laay, ku dul bàyyi laay doo bàyyi laay, Yàlla rek xam bàyyi laay moom mi yónni bàyyi laay.
Abdoulaye mooy ki la fullaal, kii la xeexal, tey mooy ki la wuutu ci sa.
Bërëb bi nag mel ni du nit ñi rekk ñoo fi ñëw.
Fii lan dëkkoon ci suuf, nit ñi dëkk ci kaw, waaye Yàlla dogal na bu daan daje ak ñoom te ñaanukaay boo, ndax jàkk ji fii la ne, waaye ñaanukaay bi da ngay wàcc jàkk ji, yéeg montagne, yéeg ci ñaanukaay bi. Noonu la bindoo woon. Jamono dox nag ba nu maasale ko tey mu mel nii, waaye jullikaay la, ñaanukaay la woon boo xamante ni bi Yàlla dogalee Baye Ablaye Fall nee na ma Baye Seydi Thiaw bi mu daan def ziar ndingalay par 3 mois di ànd ak Serigne Raan ak Serigne Ablaye, bu ñu daan jóge ci jàkka ji wala bu ñu daan jóge fii ñaan ba noppi, dañuy yéeg julli ci jàkka ji. Bu tàkkusaan gi jàllee ñu wàcc yéeg ci ñaanukaay ba, dem toog foofa def seeni ñaan, waxtaan, doora dellu. Foofa la Seydina Limaamu seen maam daan daje ak taalibe yi jinne yi, daan waxtaan ak ñoom. Ñii mu ci jox wér da ci taalibe yi jinne yi ñu bëree bëri bëri, fii la leen jox, fii la leen Seydina Limaamu joxe wirda. Ba Yàlla dogal nag en 1914 bi Baye Laay génnee àddina, yonent Yàlla Isaa wuutu ko. En 1914 la tuxal Cambérène. Bi mu tuxalee Cambérène yóbbu ko tey fii mu nekk, fii mu nekk tey. En 1914 la ko Seydina Isaa alayhi salaatu wasalaam yóbbu, mooy Cambérène, Cambérène 1, Cambérène 1. Waaye mën nañ ko wax Cambérène 2 ndax fii moo doon Cambérène gu njëkk. Waaw, waaye nag sañuñu ko wax Cambérène 2 ndax Seydina Isaa, Baye Laay waxoon na ni lu matul lu ne moom moo koy mottali. Kon maanaam kon yëf yi Man nan wax ni ci yont Yàlla Isaa la déparé. Moo tax mu jële fii Cambérène yóbbu ko tey fee mu nekk. Ndax lan? Feebaru peste bu fi amoon rey ñu bëri ci ñi nga xamante ne si bii ñu ngi dëkke woon Cambérène, te feebar bi jamono booba ñemewul woon ndoxu géej, ñemewul woon brise bi. Moo tax Seydina Isaa ci xarañam ak yonent gi Yàlla dogal mu doon ko, mu déplacé dëkk bi yóbbu ko tey fële mu nekk tey ngir muccal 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 ñooñ dëkk bi.
Ali kazal asxaabi ak képp ku topbil baabi ak képp ku sopp xabibi yaa rasul.
Teen bi lu muy yàgg-yàgg doo ñëw mukk ba fekk mu ñàkk ndox.
Wér te wóor daal mooy am nañ ci ay seetlu yoo xamante ni bu ndox daan ñàkk, bu robinet daan tëj, dan daan ñëppay màbb ñëw di wut si ndox Ndingala. Waaye buñ daan root ba presque heure bii 14 heures jot wala 15 heures jot, Baye Ablaye Fall ni nanu arrêté añ. Bu nu añee julli ba noppi door a tàmbali. Boo ubbee teen bi rek da ngay jekki dégg mu naan bëb bëb di déclenché nis tuut. Lu mu wàccoon, lu mu sori sori, lu mu wàcc gi sori sori sori, boo ko ubbee benn 5 minutes, booy tànq moom di root du manifesté wu. Mais boo ko ubbee 5 minutes, boo taxawee déglu rek, da ngay dégg mu naan bëb bëb di jógaat, di yéegaat ba niveau bi nga xamante ne mooy niveau bu normal, mu taxaw fa. Même bu fekkee dafa déclenché di ñëw sax, boo ubbee rek day taxaw. Mu doon loo xamante ni lu ma mën, lu ma yàgg yéem la. Mais boo bàyyee ba mu déclenché ba nu mu tuddati ba niveau am rek, boo ubbee di nga fekk ndox mi nu mu tuddati. Te bu xësee boo njëkkante, boo déggee bëb bëb ji nga njëkkante ubbi rek, bu xësee ba taxaw foofu lay taxaw, foofu lay yemaat, foofu lay yem. Kon ndox mi day yéeg ba ci kaw te matul digg teen bi. Li muy rëy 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 histoire yëpp, maanaam guddaay bi matul 3 mètres par rapport ak teenu jàmmalaay. Teenu jàmmalaay Seydina Limaam, ñetti xeer ñoo koy alimenté. Jógewul ci biir teen bi, jógewul. Teenu jàmmalaay dafa yéem moom it, zam-zam bi dafa yéem, ndax ndox ma jógewul ci suuf si, ay xeer ñoo koy alimenté. Maanaam xeer yi ñi ngi tegoo comme maanaam was. Mag ñi di daan xam was. Was mooy comme nin ñi nga xamante ni dañuy toggee, dañuy toggee matt. Da ngay jël ñetti xeer teg bii nii, maanaam comme triangle. Xeer yi mi ngi taxawee taxawaayu triangle la taxawee, mooy alimenté teenu say teenu jàmmalaay. Amaana nag li may wax nii nag, am na ñoo xamante ni ñu bëri dina leen jaaxal, waaye am na ñoo xamante ni du leen jaaxal ndax xam nañu ko. Waaye teen bi man li koy alimenté xaw ma ko, wax fa dëgg dëgg neex Yàlla. Waaw, saa boo ñëwee fekk mu fees.
Fii ci Ndingler nag, ñëw fi altine wala alxamis day gën di baax lool pour gën a yeesal say ñaan.
Lu jiitu Seydina Isaa Ruuhu Laay sax, baayam Seydina Limaamu, bésu altine, bésu alxames ci la taamu woon daan wéet ci Ndingli. Secret yu bëree bëree bëri ci Ndingli mi ngi ci bésu altine ak alxames. Nangu ñaan gu bëree bëree bëri mi ngi ci bisu altine ak alxames ci Ndingli. Ndingli, nit ñi ñi ko xamul dañuy yaakaar ni bërëb la boo xamante ni da ngay dem pour sangu rek dem sa yoon. Déedéet, bërëbu ñaanukaay la. Moo tax man ku ma fi gis nga ñëw solee noo xamante ni si bii këfinul, dama la naan dellu nga dem solu yére te dellusiwaat, parce que nit ñi dañuy jàpp ni bërëbu ñëw rek sangu la dem, te làmb na leneen loo xamante ni si bii maanaam toog fi ñaan fi sa soxla ànd ak xol bu sell ak laab, Yàlla mën na laa dimbali ci soxla boobu ak nu mu mën a toll ak nu mu mën a doon ci kàttanu Yàlla.
Nu sonne yërëm noo yaa Rasulallah. Yow Mustafa, xam nañ ñi nga yegge ñu jàlla, ñi nga tax ñuy deeyoog Yàlla ba ci boog moom azza wa jalla.
Cambérène, Yoff, Ngejj ga wala Xuntuma, fii ci Ndingler nekk na bërëb boo xamante ni jullit yu bari dinañ fiy ñëw ngir rekk Xentu mbóot mi nga xamante ni moo fi nekk bu weesoo teen bi, mu nekk bërëb bu ñaanukaay, waaye itam mu nekk bërëb boo xamante ni histoire bi mu làmboo bëri na lool. Loolee yépp ci li nga xamante ni moo di woote Seydina Limaamu Laahi bi Al Mahdi, te ñu jóg ci 142 ba mu woote léegi.
Fen yaa ngi faroo yaa Rasulallah, yow Mustafa, dunu dem fen yaa ngi faroo yaa Rasulallah, bëgg nanu la, dunu dem fen yaa ngi faroo.